Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi altayibin altahirin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhaanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Mbokki akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ndokkeel, di ñaan suñu boroom defal tawfiq te defal ñu saadatu daari ni. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci weeru sellu mag wi di weeru koor, waaye rawatina bis bu nga xam ne moo am bis bu am jaloori bi ci lislaam, mooy bis bu nga xam ne dafa tombé woon ak sun jàmbaar yi ñooy jëmmal lislaam, mooy xare Badar. Ñu ngi ñaan sun boroom dolli leen ay ngërmane, sun boroom dolli leen ay maqaama, mooy asxaabul Badar, waaye mu dolli ko bépp jullit. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare ci weeru koor, di ñaan suñu boroom nangul ñu te nangul leen, suñu boroom jéggal ñu te jéggal leen. Nuyu beeg siyaar bi ñu ci jiital kilifa yi daara ji, ku ci mel ne sëñ Modou Mbacke, sëñ Mouhamadou Kama Thiaw ak sëñ Omar Mbacke Qasim ak sëñ Xaadim Bousso. Xaw nañ ko gëj a dégg tuuti, waaye xëy na jàmm rek ku tey ak xat-xati koor gi. Waaye di jaajëfal baax ustaas yi def daar darsu ci biir daara ji, ku ci mel ne Cheikh Ibrahima Khalil, sëñ Malick Mbay Bolle, mooy itam xaw nañ ko gëj a dégg, ak ku ci mel ne sëñ Modou Kama Thiaw, ak ku ci mel ne sëñ Mouhamadou Mourtada, di ñaan suñu borom fëgg yaram bu baax a baax a baax. Waaye itam di jaajëfal mboolem asaatisa yi def darsu ci biir rek, bàyyiwuñ kenn. Waaye di jaajëfal bu baax a baax sëñ Modou Mbacke Touré ak sëñ Mbay Wadd ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi taxawu liggéey bi, di def yitte ju mat sëkk ngir mën a tasaare xam-xam. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Incha allah mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ci seen darsu tey. Incha allah ñi ngi fas yéene jàng ñi nga xam ne danañ donn, moo xam ñuy góor wala ñuy jigéen. Waaw, ñi nga xam ne danañ donn te alxuraan tudd leen, moo xam ñuy góor wala ñuy jigéen, wala sunna tudd leen. Su ko defee ndonn nag dan la ko jàngal ci biir téere bi. Ñaari xaaji ndonn moo am, dafa am donn fard ak donn tansib, waaye loolu juru ñu koy tuddagun léegi. Mën nañoo wax tural la ñi nga xam ne dañuy donn. Buñ la tuddalee ñi donn nag, képp koo xam ne turam ñëw fi rek, na nga jàpp ne kooku bokkul ci ñi donn. Waaw, képp koo xam ne tuddoo ci, tudduñ la, tuddaluñ la téereem ak tuddaluñ la turam rek, na nga jàpp ne kooku bokkul ci ñi donn. Dafa bokk ci zawil arham, dafa bokk ci zawil arham. Nga defee na nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax mu ne baabul waarisiina, buntu way donn ña, minar rijaali ca góor ña. Wal waarisoona way donn ña, minar rijaali ca góor ña, asratun fukk lañ. Asmaa'uhum seeni tur, maarufatun luñ xam la, mustahirra muy aji siiw. Mu ne ñi nga xam ne danañ doon ci góor, booy lim seenub lim mat nañ 10 ci boo ko lemee noonu bañ koo tàllal, waaye boo ko tàllalee nag dana mat 15. Su ko defee mu njëkk lim nag daal ne al ibnu, doom bu góor, bokk na ci ñi war a donn. Du la limal lu muy donn nag, waaye dana la limal tur yi rek. Wabnul ibni, ak sët bu góor bu bàyyikoo ci doom bu góor, mooy doomi doom ju góor, mahma nazala, ak lu mu wàcc-wàcc, maanaam lu sët booba sori sori, bu fekkee amul ku dox ci digganteem ak moom dana doon. Ñaara ngi noonu. Wal abbu ak baay bokk na ci ñi donn. Wal jaddu ak maam loxo ñeel wàllu baay, wa in ala ak donte kawe na, mooy baay day donn, waaye baayu baay day donn lu mu kawe kawe, bu fekkee amul ku dox digganteem ak néew bi.
Bi maanaa loolu mooy maam ji gën a jege. Ñeent a ngi noonu. Wal axu ak mbokk ma min ay yil jihaati ci anam gum ci mandi doon kaana la nekke. Mbokk mu mandi doon daf ci jublu mbokkum ndey ak baay ak mbokkum baay kese ak mbokkum ndey kese. Kon ñett a ngi noonu. Xad anzala wàcce na allahu Yàlla bihi ci wax ji alqur'ana alqur'an. Ko defee mbokkum ndey ca la bokk, shaqiq ca la bokk, ak axuli ab yépp ca la bokk. Bu dee mbokkum ndey, sun boroom mi ngi wax ci wa in kaana rajulun yurasu kalaala aw imraa wa lahu axun aw uxt. Waaw, bu fekkee ashaqiqa mu ne in imru'un halaka laysa lahu walad wa lahu uxtun fa laha nisfu ma tarak. Waaw, bu ko defee kalaala nag mooy ku faatu amul ndey ak baay waaye amul doom, waaw, amul faru amul aslu. Su ko defee kon mbokkoo ngi noonu, lim na mbokkum ndey ak baay, mbokkum baay ak mbokkum ndey kese. Wabnul axi ak doomi mbokk ma almudli bay aji yooroo ilayhi jëm ci moom bil abbi ci baay. Fasma na nga dégg maqaalan wax joo xam ne laysa bil mukaddabi nekkut wax joo xam ne wax ju dul dëgg la. Nim la limale mbokk noonu la lay limale doomi mbokk, waaye nag doomi mbokk mbokkum ndey doomam bokku ci. Doomi mbokk nag góor la ci jublu, doomi mbokk góor la ci jublu. Tey ba nga limee al axu saxiix mooy mbokk mu góor mu bokk ak néew bi ndey ak baay, noonu muy donne doomam bu góor dana donn. Ni nga lime axu li abi mooy mbokk mu góor mu bokk ak néew bi baay kese, noonu nga ko lime doomam bu góor dana donn, waaye nga bàyyi xel ne seen doom yu jigéen du donn ndax bokku ci ñi ñi lim. Waaye ni nga limee mbokkum ndey kese ne dana donn, doomam moom bokkul ci ñi war a donn, moo tax deesu ko limaale. Waaw, deesu ko limaale. Boo wabnul axi almudli ilayhi bil abi, bil abi boobu ñu ci jublu, mu ngi ci jublu axu shaqiiq ak axuli abi yépp. Kon gis nga moom nday daat nay génn. C'est maanaam ñu jigéen ñi duñ doon. Wala amu ak baaya tax mooy ki nga xam ne moo ki faatu nii dafay bàyyi koo xam ne mook baayam ñoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay kese. Wabnul ammi ak doomi baaya tax min abihi ci wàllu ndey ak ci wàllu baay. Maanaam faskur na nga sant li zawil ijaasi ñeel borom gàttal ga wa tanbiihi ak borom yeete ga. Bàyyi tax dana donn, moo xam bàyyi tax boobu mook sa baay dañoo bokk ndey ak baay wala mook sa baay dañoo bokk baay kese, ñaara ngi noonu. Bàyyi tax doomam bu góor dana donn, doomam bu góor dana donn, moo xam bàyyi tax boobu da ngeen a bokk, dañoo bokk sa baay, dañoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay kese, seen doom yu góor danañ donn. Bu fekkee bàyyi tax nekk fi, ñoo jël seen place, maanaam ñoo jël seen wàccuwaay. Wa zawju ak jëkkër day donn, moom amul lu ko mën a yiir ba du donn, xanaa kay cër bu mag ak bu ndaw la ñuy wax. Wal mu'taqu ak aji goreel zul wala i kay boroom mbaa Yàlla ga, soo kay boroom kilifteef ga laa bëgg wax. Fa haula i ñii daal jumlatu zukuri mooy mboolem góor yi. Su ko defee kon ci juróom benni bayit yooyu tëral na la ci ñi nga xam ne ñoo war a donn ci góor. Boo ko limee nii nim ko bindee nii 10 la, waaye boo ko tàllalee mu mat 15. Lii tax mu mat 15, booy lim da nga naan doom bu góor, doomi doom bu góor, baay, maam, mbokkum ndey ak baay, mbokkum baay kese, mbokkum ndey, doomi mbokk, doom bi góor yi mbokkum ndey ak baay, doom ji góor yi mbokkum baay. Dégg nga wax bi? Ak baay a tax bu bokk ak néew bi ndey ak baay, 10 a ngi noonu. Baay a tax bu bokk ak néew bi baay kese, doomi baay a tax bu bokk ak néew bi ndey ak baay, doomi baay a tax bu bokk ak Néew bi baay kese, jëkkër ak aji goreel. Su ko defee mooy 15. Kon 15 yooyu ci góor ñooy donn, kaneen ku dut ñii du donn. Kaneen koo xam ne tuddut fii turam du donn. Lu tax? Moom borom téere bi dafa sukkandiku ci mazhabu saafi'i yi bi nga xam ne dañ ne zawil arxam bokkul ci ñi war a donn, maanaam kuñ la limalut fii ci góor rek dafa bokk ci zawil arxam. Ginnaaw dafa bokk ci zawil arxam nag, ñooñu du donn. Bokk na ci ku ñuy wax nijaay, nijaay ci zawil arxam la bokk, ak yeneen yeneen. Ñii doo bokkul ci ñi nga xam ne dañoo gis ne dañuy doon, ndax moom borom téere bi ci gisin boobu lay doxale, moo tax limaalewu leen. Waxoon naa la ci njëlbeenu téere bi ne borom téere bi moom dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo gis ne zawil arxam du donn, waaye dañoo bokk ci ñi nga wax ne dañoo wax ne ar-raddu amul ci miraas. Bam jeexale ñi doon ci góor, mu ñëw ci ñi doon ci jigéen. Moom itam juróom-ñaar lañ ko tàllalee mu mat 10. Kaneen koo fi déggul rek ci jigéen ñi, xamal ne bokkul ci ñi war a doon, dafa bokk ci zawil arxam. Moo tax mu ne wal waarisaatu, way donn ña, minan nisaa yi ci jigéen ña, sab'un, juróom-ñaar lañ. Lam yaati joxut assaru sari'a unsa jigéen xayrahun na kaneen kudut ñoom. Mu ne ñi nga xam ne dañuy doon daal juróom-ñaar lañ. Juróom-ñaar ñii nag ku ci bokkul rek bokkul ci ñi nga xam ne sariya daf leen a donnloo. Loolu moom la borom téere bi wax. Kon nga gis ne foofu itam moom limul ñi nga xam ne dañoo bokk ci meen, mooy sawil arxam. Mu lim daal ne bintun doom bu jigéen, xam nga limaloon na defee doom bu góor, mu ne bintun doom bu jigéen, wa bintu ibni ak sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom bu góor, xam nga limaloon na la ibnul ibni, wa ummun ak yaay mushfiqa jay aji sopp, da ko daane la way wi rek, waaye yaay bu sopp timit du tee dana doon, bu bañoon doom itam du tee dana doon. Wa zawjatun ak soxna, wa jaddatun ak maam bu jigéen, wa mu'taqa ak aji goreel ja, wal uxtu ak mbokk ma, min ayil jihaati ak ci anam gum ci man di doon kaanat la nekke. Fa haadihi lii daal iddatuhunna moo di seenub lim baanat ci lu feeñ. Mu ne kon daal jigéen ñi ñi donn ñii rek la: doom bu jigéen, sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom bu góor, yaay, jabar, maam bu jigéen, ak koo xam ne da nga goreelub jaam, ak mbokk. Mbokk moomu nag moom ngay tàllal, su ko defee mu mat 10. Ndax danga naan uxtu shaqiqa, ne uxtu li abi, daal ni uxtu lil ummi. Ba ni uxtu li ummi rek, su ko defee mu daal di tàllal yëf yi. Su ko defee kon loolu mooy cër ñi doon. Nga bàyyi xel ne kon gisoo ci ñi war a doon, gisoo ci bàjjan, gisoo ci bàjjan, gisoo ci ñeneen ci ñi nga xam ne ay mbokk lañ, waaye ñooñu lu tax tudduñ leen mooy dañoo bokk ci ñi war a doon, ndax dañoo bokk ci zawil arxam. Te moom borom téere bi dafa gis ne zawil arxam bokkul ci ñi war a doon, loolu moo tax limu leen. Su ko defee kon foofu lañu yemale suñ darsu te incha allah di ñaan suñ borom mu defal ñu dégg ak topp te defal leen ko. Lu ci jub mbaaxu suñ borom tabaraka wa taala, lu ci dëng suñ néew xam-xam la ak suñ ñàkk fasaaxa. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiq illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.